Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Impact. Tey nag mu yemook épisode 30 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Issa Diouf, gannaaw bi mu génnee ci prison bi, gis nañu ni ñibbisi na ci koñam. Ñu gis ni nag baax rek moom moo am solo, te it nag nit fépp foo mënti nekk danga war a yor comportement bu baax, bu exemplaire. Ndax tey Issa am na nu mu doon mel ci quartier ba, ni ko noonu ñëpp a koy yéene prison ba mu nekk, waaye ñëpp xam nañu ni li ñu ko jiiñ defu ko, ba tax ñëpp bëggoon mu génn. Loolu nag comportement bu baax bi nga xam ni moom lay doxee ci quartier bi moom moo ko ko may, ndax gis nañu ba ci xale yu ndaw yi sax dañu ko bëgg, ba tax ñu daal di koy accueillir. Ñibbiseem nag indiwaat na joie ak mbégte ak bànneex ci famille Diouf, ndax famille Diouf jamono ji yëpp, depuis tolof tolof yi nga xam ni moom moo dal Issa, jamono yooyu yëpp gis nañu ni famille bi daanaka mën nañu ni dafa métti woon, ndax ay jooy ak naqar rek ci la ñu dëkkoon. Waaye nag dañu naan Yàlla moom mooy tekk jaam nattu, te boo ko muñee mu teggil la ko. Tey jii Issa, gannaaw bi nga xamee ni wane na ngëm Yàlla ci li ko daloon, tey jii Yàlla teggil na ko ko, te it nag setal na ko wecc. Ñu jàll ci beneen séquence. Mélanie Gradel, gis nañu ni ku forte la, liggéeykat, te it nag ku courageuse la, ndax moom nekk na koo xam ni liggéey la teg ci kanamu lépp, ba tax tey ci lalu hôpital bi mu nekk sax xelam yépp moo ngi ci liggéey bi. Li mu bëgg nag mooy daal di wax dëgg bi yépp ki nga xam ni moo di Paul Gradel, ndax ku nekk xam na ni histoire am ak maître Mbeng rek a feeñ, waaye Paul Gradel xamul ba tey ni ki nga xam ni moo di Franck juru ko. Loolu nag la ko bëgg a wax ngir rek mu daal di commencé waat vie wam à zéro, nga xam ni problème yi nga xam ni moom moo ko topp yépp dina ko wàcc. Ñu jàll ci Mike. Moom nag dem na ci Angèle ngir waxtaan ak moom ci ni mu def ba jot suuf si nga xam ni ci la kafem bi nekk. Mu mel ni nag Mike bu nekkee ak Angèle beneen nit lay doon. Mu mel ni bëgg-bëgg bi mu daan am si jigéen ñi te mooy fowe leen, loolee dalu ko ci Angèle. Loolu nag la ñu naan nit ku nekk am nga sa seytaane. Mike nag mën nañu ni Angèle mooy seytaaneem, donte nag Angèle mënu ko gëm, waaye ku gis Mike xam ni dafa sincère ak moom. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñàkk waxtaan nag li muy jur mooy rek xàjjale ko ak réeroo diggante Prince ak Adja. Ku ne xam na ñàkk waxtaan moom moo bëgg a tas seen couple, ba tax nag lu ñu naan rek réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Ndax tey jii ñoom ñaar suñu waxtaan noonu, ku nekk daal di déglu sa morom, yaakaar naa rek problème bi yépp du fi am. Ndax tey jii donte nag ki nga xam ni moo di Prince li mu bëgg mooy daal di sauver seen relation, waaye Adja moom dafa doyal sëkk ci sëy bi, ba tax rek mu daal di koy ñaan baat. Prince itam yëg na boppam comme góor yépp, mu daal di koy may baatam, waaye lépp nag ci erreur lañ ko defee, ndax ñoom ñaar ku ci nekk àndoo ak sa conscience tranquille. Te dama koy faral di wax, nit lépp lu muy def war na xaar rek ba ànd ak sagoom, ndax tàng-tàng wala xët-xët dogal boo si jël rek yaakaar na ëllëg di nga ko rëccu. Ñu jàll ci Oulimata, muy jabaru ki nga xam ni moo di daam di maître Mbeng. Moom nag nekk na jigéen boo xam ni bu exemplaire la, ndax bi série bi commencé ba tey gis nañu ni lu baax rek lay def, ndax depuis bi mu dëkkee woon ak Aminata te Aminata bëggu ko woon, gis nañu ni moom à chaque fois da doon def rôle am ba mu mat sëkk, da ko doon toppatoo te yi nag di ko jéem a xëcc ci boppam, donte Aminata mayu ko ko woon. Tey jii nag bi nga xamee ni daam bëgg na récupérer famille bi yépp, gis nañu itam jéego yi nga xam ni moom la ci dox. Muy jigéen boo xam ni jigéen bu exemplaire la, nekk koo xam ni nag ku jafe la ci jamono yii. Jafe nañuy gis jigéen muy dem di waxtaan ak wujjam ngir mu dellu si ci kër gi. Loolu lépp nag tax na daam daal di koy jaajëfal, ndax xam na ni sacrifice yi muy def yépp bëri na trop. Ñu jàll ci Moussa Diouf. Moom nag li mu bëgg mooy Issa ak Aminata daal di àndaat nekkaat benn, daal di dundaat seen diggante, ba tax mu leen di fàttali seen première rencontre. Yaayu Issa itam conseil yi nga xam ni moom la leen jox, loolu yépp war na leen pousser ba ñu nekkaat ensemble. Du ma ne sax ba ñu nekkaat, ndax Issa rek moom moo bàyyi, ndax ñoom it ñàkk waxtaan moom moo am ci seen diggante, ba tax Aminata di ko ñaan ngir mu déglu ko, ndax bu ko dégloo rek yaakaar naa dinañu juboo, ndax Issa li mu gis lépp erreur la, ndax Aminata amul benn sentiment ci Prince, kenn la bëgg te muy moom Issa Diouf. Waaye nag Issa d'accord na daal di waxtaan ak moom, kon ñu njort ni ñoom ñaar seen diggante juboo léegi mu am ci, ndax comme fu ñu koy waxee rek, waxtaan moom fu mu am rek déggoo dina am. Ñu jàll ci Mélanie Gradel. Moom nag ndekete lépp loo xam ni ay affaires yu ñaaw la yoo xam ni rek Gradel Group mi ngi ci woon, ndeke ki nga xam ni moo di Thierno Seydi moom Moo nekkoon ci suuf, comme ni ñu ko njortee woon ci séquence bi passé, noonu la demee, ndax loolu la xamal ki nga xam ni moo di Jessica. Xamal na ko ni preuve yi nga xam ni Franck moom la jox Moussa Diouf, loolu lépp Thierno Seydi moom moo ko doon defloo ci suuf. Loolu nag day wone rek nit boo amee ci moom confiance bu ëpp, bu dee nag koo xam ni ku bon la, mën na la piéger wala nag mu def la comme ni Thierno Seydi def Mélanie Gradel, ndax Mélanie Gradel amoon na ci confiance ci Thierno Seydi ba tax lu mu ko doon signé loo sax du ko vérifier. Loolu nag erreur bu mag la, ndax nit kenn warul am ci moom confiance. Comme ni ñu koy waxee, sa loxo ndeyjoor bi sax warul wóolu sa loxo càmmoñ. Ñu jàll ci Moussa. Moom nag ci dilemme la nekk jamono ji ci rek publier preuve yi nga xam ni am na ko ak ñàkk koo publier, ndax xam na risque yi ci am yépp, te mooy ki nga xam ni moo di Mélanie dina dugg prison, te it nag mën na cee jaaree Jessica daal di koy bàyyi ba faaw. Waaye nag Moussa nekk na koo xam ni éthique ak déontologie lay jiital ci liggéeyam, te it nag comme ni mu ko xamlee rek, journaliste investigation la, kon du def investigation ba pare nag di ko bàyyee noonu, di ko bañ a publier, ba tax mu daal di décider topp liggéeyam ngir rek def ko ni mu waree. Ñu jàll ci maître Mbeng. Moom nag jamono jii day sant Yàlla bu baax a baax. Li ko waral nag mooy dafa gis njabootam daal di booloowaat comme li mu yàgg a rêvé. Boroom kër gu nekk nag loolu rek lay ñaan Yàlla, kon bu ko amee war naa sant bu baax a baax, ndax jamono ji ñu toll yomb rek njaboot gi di booloo, ndax li ci ëpp rek njaboot gi ci xiiroo ak ŋaayoo la ñuy nekk. Ñu jàll ci séquence bu mujj bi. Thierno Seydi, kuy wër rek nit ku bon ba yem ci moom da ngay daal di dëpp, waaye nag parfois nit dina mel noo xam ni la mu dundoon moom mooy tax mu mel ko, ndax Thierno Seydi, ku xool histoire bi bu baax a baax, li mu dundoon te muy rek histoire bu metti, ndax Mélanie Gradel da koo génnee woon mook yaayam boobu ñu ngi nekk ay xale te amuñu woon doole, ngir rek daal di jël kër gi nga xam ni fa la ñu dëkkoon. Donte nag Mélanie nee na nag malentendu moo ci amoon, ndax banque bi dañu ko naxoon ba tax rek mu daal di jël terrain boobu. Histoire boobu nag tax na tey Thierno Seydi amatul xol, ba tax nag lépp lu mu mën rek, comme ni mu ko waxee woon yaayam, dina ko def ngir daal di toroxal ki nga xam ni moo di Mélanie Gradel. Waaye nag Mélanie moom xamal na ko ni rek du bàyyi, du yombee noonu, ndax moom lépp lu mu liggéey du ko ñàkkee noonu ci benn fan, ndax bépp erreur boo xam ni defoon na ko rek rëccu na ko. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu waneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, dee leen wëyal di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.